Asalaamaaleykum mbokk internet yi, yéen ñi am mbégte di topp seen Texcom TV Bamba. Tey ñu ngi fii ci Joal, ñëw teewee si benn bés bu am solo boo xam ne waa Al Azhar bu Joal ñoo koy amal. Ñu fiy séntu nag ay kilifa, mun nañ cee lim ku mel ni sëñ Mbacke Abdourahmane, moom mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci yoonu Murit, muy conférencier bu nga xam ne kenn dootu ko présenté, moom moo war a amal waxtaan wi. Ñu fiy séntu tamit kilifa yi ci dëkk bi, mën naa ne ñi nga xam ne ñu ngi ci diine ji ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk wàllu administration bi ci Joal Fadiouth. Waaw, comme ni ñu koy waxee saa su ne rek, bu ngeen ñu toppee di ngeen ci am ay leeral yu am solo.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. صدق الله العظيم.
Takbir. Macha Allah. Kon Serigne Mbacke Gaye moo ñu doon jàngal alquranul karim, nga xam ni moo gën ci li nga xam ni moom la ñuy jàng ak li ñuy wax. Kon ci barke alquranul karim, yal Yàlla defar sunu mbir yëpp. Jërëjëf, fa tabarakallahu, yal Yàlla barkeel mu jàng ko njàngin wu macha Allah bayna tahqiq wal xadar. Jërëjëf Serigne Mbacke. Kon ñu jàll ci waa firqatu tanshid.
Benn, ñaar, dalal, ok, génn. Wëlbatiku. Nuyoo. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
الاعتدال أولا.
نحييكم نحييكم وبالأشواق نأتيكم، فأعلى وردنا أنتم وكل الورد نأتيكم. نحييكم نحييكم وبالأشواق نأتيكم، فأعلى وردنا أنتم وكل الورد نأتيكم. نحييكم نحييكم وبالأشواق Bul ko woor. Ndeysaan. Làmmiñ bi la buur bi jox, sàmm ko bu baax. Bul ci saaga, bul ci fen, ngalla bul ci jëw.
Làmmiñ bi la buur bi jox, sàmm ko bu baax.
Bu baax.
Bul ci saaga, bul ci fen, ngalla bul ci jëw.
Bu ci jëw, ëllëg moom day seede, cëram yëppay seede. Keroog ku daan wax lu bon, xawma fan nga jëm.
Dunya dafay jeex doom, xam ko moo la war.
Moo la war.
Buur bi ñu bind moom ngalla bul ko war.
Bul ko war.
Fàttalikul démb kóllëre ba woon.
Ndeysaan.
Yàlla ni du maa di buur, ñépp ne ko waaw.
Muural ma sa yaram doom, xol bi du lëndëm.
Lëndëm.
Jàngal ma Alxuraan, day tax doo gëlëm.
Muural ma sa yaram doom, xol bi du lëndëm.
Lëndëm.
Jàngal ma Alxuraan, day tax doo gëlëm.
Gëlëm. Bis a ngi ñëw, bis bu rëy, ñëpp teew te amul lay. Yàlla di bàkku te naan kan mooy buur bi tey.
Dunya dafay jeex doom, xam ko moo la war.
Moo la war.
Buur bi ñu bind moom ngalla bul ko war.
Bul ko war.
Fàttalikul démb kóllëre ba woon.
Ndeysaan.
Yàlla ni du maa di buur, ñépp ne ko waaw.
Loxo bi la buur dagal, sàmm ko bu baax.
Bu baax.
Lépp loo moomul bawal, alal ju lewul.
Lewul. Loxo bi la buur dagal, ngalla bul ci jël.
Bu ci jël.
Lépp loo moomul bawal, alal ju lewul.
Lewul. Looy def nang ko seetaat, looy wax nang ko xoolaat. Ëllëg buur bi di la taaj, sa jëf la lay laaj.
Dunya dafay jeex doom, xam ko moo la war.
Moo la war.
Buur bi ñu bind moom ngalla bul ko war.
Bul ko war.
Fàttalikul démb kóllëre ba woon.
Ndeysaan.
Yàlla ni du maa di buur, ñépp ne ko waaw.
Alal bi la buur bi may, bis a ngi ñëw mu jeex. Taar bi la buur bi may, bis a ngi ñëw mu ne mes.
Mu ne mees. Alal bi la buur bi jox, bis a ngi ñëw mu jeex.
Mu jeex.
Taar bi la buur bi may, bis a ngi ñëw mu ne mes.
Mu ne mes. Jëf ju baax rekk wóor, moo lay fekki bàmmeel, di la gunge ba nga feex, sa dundu faf neex.
Dunya dafay jeex doom, xam ko moo la war.
Moo la war.
Buur bi ñu bind moom ngalla bul ko war.
Bul ko war.
Fàttalikul démb kóllëre ba woon.
Ndeysaan.
Yàlla ni du maa di buur, ñépp ne ko waaw.
Dunya dafay jeex doom, xam ko moo la war.
Kon Ndey Ami Ndour, Bara Kayre ak Bintu Diawo, ñoom ñoo raw ci li nga xam ne mooy certificat bi ak entrée en sixième bi ñu doon def fii ci jongante yooyu. Ñu ñëw ñu jox leen seeni neexal. Ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoo raw ci lii nga xam ne moom lañ doon def ci jongante boobu ñuy wax Entrée en sixième ak certificat bi mi shahada ibtidaiya biñ doon def, ñoom ñoo ci jiitu. Wok Bara Kayre, Bintu Jaawo, Ndey Ami Ndour. Ki leen di jox neexal yi mooy imam Moustapha Cissé. Mel na ni fay na ko, ndax gis nga turandoom tey bokk na ci ñi nga xam ne ñoo jiitu ci jongante biñ doon def. Kon fa tabarakallahu, loolu am na solo. Yal na Yàlla dolli taxaw, yal na Yàlla barkeel. Kon ñoom la ñuy jox neexal yi. Imam Ngok, imam Moustapha Cissé. Bara Kayre moo ci tegu. Ci tegu mooy Bintu Jaawo, moom it moom la ñuy jox neexalam. Tàccu leen ma soxna Bintu waay. Kon Mouhamadou Ramadan Diallo, Mouhamadou Ramadan Diallo moom moo war a def discours bi ci al lugha al ingilisiya, muy langue anglais. Kon Mouhamadou Ramadan Diallo moo nekk noonu di ñëw. Mouhamadou Ramadan Diallo, nga defal ñu discours ci làkk anglais. Tàccu leen ma Mouhamadou Ramadan waay.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. After giving thanks to God and pray on His Prophet Muhammad, peace and greeting him, we take all the people present at the event and all the other who wanted to be present but who had impediment. Before all, let me take to you in a favor about our institution. Al-Azhar is an institution created by Serigne Mourtada Mbacké around 1972 to lift the people out of ignorance and bring them to knowledge and build a model citizen. For example, there are many who participate in the development of the country and who come from the Al-Azhar establishment over the years. Al-Azhar Serigne Bara Gaye of Joal was created in 1992 here in Joal through my voice. The student thanks the world faculty for the good supervision, the parents of a student who take care of the good functioning of the school. We would also like to thank the school group which has put in place a government that operates a sector of the school. We cannot finish without thanking all those who have contributed financially, materially, or morally to the success of his event. Thank you.
Macha Allah, tàccu leen ba Mouhamadou Ramadan Diallo, thank you. Waaw, am na solo, macha Allah. Kon loolu lu muy tekki mooy Al Azhar mooy lépp a ngi fi ba tabarakallahu. Ñuy jàng seen diine, wante dañuy jàng seen wàllu adduna, muy Alquran, muy tarbiya islamiya ak lugal arabiya, waaye français ak ingilisiya. Kon ñu ñëw ci juróomeelu tomb bi ba tey, firqatu tanshid.
الذكر وما حلا آيات الله إذا تتلى فيها للقلب اطمئنان والهم بطاليها يجلى. قد قال الله وتبارك: إنا أنزلناه مبارك وننزل ما فيه شفاء فاتلوه يغفر أوزارك فيها اطمئنان يهدي الإنسان. القرآن
نور حياتي،
القرآن
فيه نجاتي،
القرآن
نور حياتي،
القرآن
فيه نجاتي،
نور وبيان
يهدي الإنسان.
قل لو كان البحر مدادا ما أحصى القرآن مفادا، لو أنزلناه على جبل لخشوعا دك الأطوادا. أنشد للقرآن سماعا كي يشرق بالقلب شعاعا، وتدبر فيه
خشوع عن روحك يجلو الأوجاع يجلو الأحزان يهدي الإنسان. القرآن
نور حياتي،
القرآن
فيه نجاتي،
القرآن
نور حياتي،
القرآن
فيه نجاتي،
نور وبيان
يهدي الإنسان.
القرآن نور حياتي، القرآن فيه نجاتي، القرآن نور حياتي، القرآن فيه نجاتي، نور وبيان يهدي الإنسان.
اعتدال أولا، لا ثاني.
Toujours prêt.
أرض صلاة تكبير.
الله أكبر.
تكبير.
الله أكبر.
Serment.
Serment.
Un.
Je dis la vérité.
Deux.
Je me conforme au commandement.
Trois.
Je suis assigné ponctuel.
صلاة اعتدال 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 أولا لا ثاني.
Macha Allah.
Ñun benn lañ, dañuy liggéey, moo tax ku fi nekkul rek keneen ki daf koy taxaw incha allah. Xale yi nag di war a waaj a présenté lu am solo. Daara ji nga xam ne si la ñu nekk, nga xam ni lépp la ëmb, waane am ñoo xam ni réere nañ dëgg dëgg li nga xam ne mooy daara yi Al Azhar. Xale yi nag bëgg a am lenn loo xam ni dinañ ko wane si histoire Al Azhar ak it taxawaay yi nga xam ni moom la am si réew mi yépp, ak école yi nga xam ne moom la fi taxawal, ak ki nga xamante ni si moom mooy ndey mbilli ji ki nga xam ni moom moo samp daara ji, Yàlla barkeelal ko ko ba daara ji yegg fii mu yegg tey. Kon ñu déglu bu baax xale yi li nga xamante ni si moom la ñuy waaj a présenté incha allah.
Man maay Institut Al Azhar, maa ñëw tey fas yéene laa woon tuuti ci sama bopp, ndax xamle ma xejul cim at, kem li xej ci jotaay bi laa leen di mosal. Ñu ngi ma sos ci atum 1972 ca Daarul Alimul Xabiir ca Ndaam ca Tuuba. Ki ma sos di Cheikh Mouhamadul Mourtada, di doom ci Xaadim Rasul. Waa maam, yaa fekkee démb lu waykatu wolof bi wax.
Yaay mujaahidul kabir, yaay doomi Cheikhuna Kabir, yaa samp Mouhamadul Kabir, Cheikh Mourtada lay yërmande.
Jaajëf maam. Waa lu tax ñu sos ma nag?
Daara ji far na ak lëndëm ci suuf si, samp fi ak leer moo bégal waa suuf si.
Maam, yaatu naa lool ci réew mi ak ci bitim réew mi, bari naa fi lool tamit. Waa maam, loo waxati?
Mboolem région yi nekk fii ci Sénégal am na fa daara ak kuréelu Sénégal. Waa Côte d'Ivoire ak waa Gabon xam nañ ko, waa Amérique fii ba France miin nañ ko.
Am naa Touba, Dakar, Diourbel, Kaolack, Fatick, Saint-Louis, Louga. Maam, dama bari nag kaar, lim bi day metti.
Daarul Alim fa ndam la ñépp a taxawal, yow bul ko lim mënoo ko kon nag biraral. Kem li fi xaj ci woy wi laa leen di musal, ci ay jëfam mënee su ko lim ba matal. Cheikh Mourtada am na école Ndakaaru, am ko fa daara, am ko it Kayaaru, am na ko Kaolack, am ko it fa Ceesu, am na ko Ndar, am ko it Pariisu.
Ah, ma taxaw tuuti ci sama raison. Cees kaay waay.
Benn dëkk ñaari gaal tollu naa fa ci 79, maanaam 80 yu tegal 9 ci école. Ci ñoom 20 am nañ CM fu mel ni Kayar, Khombole, Touba Toul, Nguñaan, Noto, Fissel ak 20 yu am ba lycée. Ci ñoom Thiès, Mboro, Kër Mbir Ndaw, Pire, Mbour, Joal Fadiouth. Ah, ma taxaw tuuti ci Joal. Joal, la ville natale de Léopold Sédar Senghor.
Oh Joal, Joal, je me rappelle. Je me rappelle les cigares à l'ombre verte des vérandas. Je me rappelle les fastes du couchant où Coumba Ndoffène voulait faire tailler son manteau royal.
Man Azhar bu Joal, ñu gën maa xam ci Azhar Serigne Bara Gueye, ñu ngi ma sos ci atum 1992 ci njàmbaarteeg Serigne Bara Gueye, Serigne Adama Kayre ak ñu mel ni ñoom, fa jazaahumullahu xayral jaza. Jot na ma jiite it ay directeur yu toll ci juróom, ku mel ni Mouhamad Fadil Kane, Mouhamad Gueye, Khadim Amar, Masamba Diouf ak Sidi Ndiour. Yal na leen Yàlla aar. Am na it ay jàngalekat yu taxaw, mën li ñuy def, baax, sawar, am yërmande lool. Jaaraama yéen. Olof Njaay dafa wax ne feccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ci mbagg ya. Moo tax Yàlla may ma bureau parents d'élèves ak wayjur ak ndeyi daara yu bëgg xam-xam ak ñi koy joxe. Jaaraama yéen. Kon maam, ñaanal ba beneen yoon, incha Allah.
Yallaahu yaa rabbal waraa yërëm ko. Amiin. Deful jëfam yi suñu borom dugal ko. Amiin. Jannatu firdawsi te yeggaleel ko. Amiin. Yéenam ci ak njabootamit barkeel ko. Amiin. Amiina amiina wa sallallahu. Amiin. Ala Muhammadin wa man walaahu.
Yal na Yàlla yokku leeram, yal na Yàlla yokku faayam. Caatu Xaadim baayu Maam Moor, magfiratullah alayka ya habibi baayu Maam Moor.
Yal na Yàlla yokku leeram.
Yal na Yàlla yokku faayam. Caatu Xaadim baayu Maam Moor, magfiratullah alayka.
Déglu leen ma may ma nopp, wax ji wax ji Murtada la, Cheikhu Azhar doomi Bamba, Caatu Xaadim ne ko yow la, ndongo ye xëy naan la yow la, bayu Maam Mor Mbàkke yow la, man bana fi kulli quturin dara xam-xam kooku kan la, ya habibi bayu Maam Mor.
Yal na Yàlla
yokku leeram.
Yal na Yàlla yokku faayam. Caatu Xaadim baayu
Gis tey xam na diineem, am na xam-xam, xam ne yow la. Darul Alim jee ca Tuuba doy na firndeel mbir mi yow la. Ya habibi bayu Mamor,
Yal na Yàlla
yokku leeram.
Yal na Yàlla yokku fayam Caatu Xaadim Bayu Maam Magfiratullah alayka ya habibi Bayu Maam.
Bépp jullit fii ci réew mi mu ngi Azhar xam ni yow la. Xaadir ak Tijaan, Ibaadu, murit ak Laayeen ni yow la. Wax ji jeex na, ñëpp d'accord nañ ne mbir mi yow la, yow la. Yal na Yàlla buur bi fay ko, dolli leeram, lépp moom la. Ya habibi bayu Mamor,
Yal na Yàlla
yokku leeram.
Yal na Yàlla yokku fayam
Caatu Xaadim bayu Mamor,
Magfiratullah
alayka.
Ya habibi Bayu Maam.
Yal na Yàlla yokku leeram, yal na Yàlla yokku fayam. Caatu Xaadim bayu Mamor, magfiratullah alayka ya habibi bayu Mamor.
Fatimatu Bintu Cham, Salis i'dadi, muy quatrième classe su quatrième, Salis al i'dadi ci la ne. Waa balaay boobu, ñett ñi nga xam ne ñoo jël, ñoo jiitu ci rabi i'dadi, mu ñi doon def brevet, la ñu ñëw fii. Ñett ñooñu mooy Amil Lay, Mouhamadou Sow ak Cheikh Tidiane Ndiaye. Amil Lay, Mouhamadou Sow ak Cheikh Tidiane Ndiaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Après avoir rendu grâce à Dieu et prié sur son prophète Mohammed, paix et salut sur lui, nous remercions l'ensemble des personnes présentes à l'événement et tous les autres qui voulaient être présents mais qui ont eu des empêchements. Avant tout, permettez-moi de vous parler en deux mots de notre établissement. Al-Azhar est une institution créée par Serigne Mourtada Mbacké vers 1972 pour sortir les gens de l'ignorance et les amener vers le savoir et construire un citoyen modèle. Par exemple, nombreux sont ceux qui participent au développement du pays et qui sont issus de l'établissement Al-Azhar. Au fil des années, l'annexe d'Al-Azhar Serigne Bara Gueye de Joal est créée en 1992 ici à Joal. Par ma voix, les élèves remercient l'ensemble du corps professoral pour le bon encadrement, les parents d'élèves qui veillent au gré pour le bon fonctionnement de l'école. Aussi, nous remercions le groupement scolaire qui a mis en place ce gouvernement, qui fait fonctionner tous les secteurs de l'établissement. Nous ne pouvons pas terminer sans pour autant remercier toutes les personnes qui ont contribué financièrement, matériellement ou moralement pour la réussite de cet événement. Je vous remercie.
Nga xam ne mooy rabi i'dadi, soxna Ami Lay ak Mouhamadou Sow ak Cheikh Tidiane Njaay. Ñu wax ni waa ñi doon def BFEM ñoo ngoog, waa troisième ñoo ñëw foofu, ñooñu ñoo ji jiitu. Ku defee seen réussite moom 100% la nag, macha Allah, takbir 100%. Su ko defee kon macha Allah, 100% la, tabarakallah. Fa tabarakallahu moo ci jël troisième mooy soxna Ami Lay, takbir. Sëñ Basiru Mbàkke moo leen di jox seeni neexal. Waa Rawda ñëw préparé, soxna Anta yaam ñi nga àndal ngeen waajal incha Allah. Soxna Ami moo jël troisième ci niveau national. Takbir, takbir. Moom it bokk na ci ñi jiitu ci ñi nga xam ne ñoo doon def BFEM muy shahada al i'dadiya. Tidiane Ndiaye moom it ci ñi nga xam ni ñoo doon def shahada al i'dadiya te ñu jël troisième. Waa ñi nga xamante ne ji ñoo doon def baccalauréat 100% la moom it. Ñu woleen Maam Kumba Kan, Abdourahman Diouf, Mouhamadou Ndiaye. Foofu Maam Kumba Kan moo fa jiitu, moom it ci jigéen ñi. Moom it jël niveau national troisième la jël ci niveau national bi ci ñi nga xam ne ñoo doon def baccalauréat. Kon Maam Kumba la am mention très bien, moom la am, jël troisième. Ma ki nga xam ne mooy Ami lay mention excellent la am ci li nga xam ne mooy shahada i'dadiya muy brevet bi. Kon Maam Kumba Kan, Abdourahman Diouf ñoom la ñuy xaar ak Mouhamadou Ndiaye. Abdourahman Diouf, Mouhamadou Ndiaye.
Imam Jibril Mbaye moo leen doon.
Imam Jibril Mbaye moo leen di jox seen neexal, moo leen di jox seen ay jawaïs yi. Imam Mouhamadou Mbaye, Imam Jibril Mbaye, Imam Jibril Mbaye moo leen di jox seen neexal. Imam, ñu ngi lay ziar bu baax. Kon imam Jibril, nga joxal ñu neexal ci xale yooyu nga xam ne ñoo jiitu ci niveau national, jël ci troisième muy Maam Kumba Kan. Ñii nag ñoo jiitu ci fi nga xamante ni ji mooy classe bi nga xam ne mooy ñi doon def baccalauréat. Boobu nag mooy bagu Al Azhar, mu des bagu état, ñu ngi koy xaar, yal nañ ci jël ndam yu gën a yaatu yi. Yal na Yàlla defal leen ci tawfiix bu baax. Ñoo ngi xaar bagu état bi. Bag boobu nag mooy bagu Al Azhar bi nga xam ni moom moo jàll, ñuy xaar bagu état bi. Mouhamadou Ndiaye, Abdourahmane Diouf, ñoom lañ doon jox noonu seeni neexal ak ki nga xam ne mooy Maam Kumba Kan. Léegi nag ñu ñëw ci li ñuy wax tilmisul misaali. Misaali yi lan mooy tilmisul misaali? Mooy jàngalekat yëpp bi ñu dajee fa tabarakallahu ware nañ ni kii mooy ki nga xam ne moo ci gën a am li nga xam ne moom mooy li lekk école bi laaj, moom moo ko gën a joxe. Wax dëgg Yàlla fa tabarakallahu exemplaire la ci biir daara ji, ci biiri moroomam, ku ñu ràññee la ci wàllu li école bi laaj, ci ni muy doxe. Mu nekk misaal daal, ñëpp war a roy ci moom. Kooku nag laa bëgg ngeen defal ma ci moom takbiir. Aywa, takbiir, takbiir. Élève boobu mooy soxna Ami Lay. Kon soxna Ami Lay ñu ngi koy woo mu ñëw fii jël neexalam, ndax moom mooy élève bi nga xam ni moom la ñu war a roy. Ñu ngi jàngalekat yëpp dëppoo nañ ci na élève yëpp roy ci moom ci wàllu taxawaayam ak yitteem. Baye Babou Sarr moom la ñuy Tànn pour mu joxal ñu ko neexal boobu ci turu parents d'élèves yépp, Baye Babou Sarr. Takbir, takbir. Ak Baye Babou Sarr ami lay. Ñu ngi ñaanal Alxaaji Babou Sarr mu yàgg fi lool te wér. Waaye ñaanal leen ko waaye mu yàgg fi lool te wér. Yal Yàlla bàyyi koog xelam, bàyyi koog ñun ba ci kanam ak kanam. Tabarakallahu, mag mu baax, macha Allah.